Aliou Cissé moom rek dina joxe li nga xamante ni mooy liste des joueurs yi nga xamante ni ñoo war a bokk ci jongante boobu. Fii ak fan rek la ko Aliou Cissé di publier. Mu doon match bu dox ñun ak waa Égypte ginnaaw ba ñu génnee ci li nga xamante ni mooy final bu coupe d'Afrique 2021 boobu rek ñu doon amale foofee ca Cameroun, te Sénégal am ndam ci kanamu Égypte. Waaye nag loolee sax mu nar a doon match bu nar a métti ci sunu gaynde yi, ginnaaw ñi nga xamante ni ñooy waa Égypte dina jël si lii di seen revanche. Waaye nag lu si ci gën a nemmeeku si liste bu Aliou Cissé boobu yi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi siy xaar ay joueurs yu yees, comme ku si mel ni Malang Sarr bi nga xamante ni moo nekk foofee ca championnat bu Angleterre, nekk ca club bu ñu naan Chelsea, ak ki nga xamante ni mooy joueur boobee nga xamante ni dañ koy faral di wax sunu gaynde yi rek, muy Boubacar Kamara nekk foofee ca Marseille, championnat bu France, ak Sofiane Diop nekk ca Monaco. Mu doon ñetti joueurs yoo xamante ni bu ñu moytulee dara dinañ bokk ci liste yu Aliou Cissé yooyu. Waaye nag laaj bi mooy est-ce que ñii nga xamante ni Aliou Cissé woo na leen dinañ am place ci équipe nationale bu Sénégal? Naam sax dañ ne équipe buy gagné kenn du ko changé, mu nar a doon loo xamante ni lu yées la. Naam sax am nañu naan kii di Malang Sarr moom nag jot na convocation ba pare, ndax Aliou Cissé ginnaaw ba ñu génnee ci li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique des Nations, moom nag lu mu doon wax ci convocation bu Malang Sarr moom rek bëri na. Kon nag bu Malang Sarr ñëwee rek ak sunu gaynde yi, bu mu leen bett, ndax Aliou Cissé dafa mel ni mujj na wax ak doomu gaynde njaay boobu nga xamante ni mu ngi foofu ca Chelsea. Mu doon joueur boo xamante ni nag jamono ji gën naa taablewul li nga xamante ni mooy mën-mënam si wàllu défenseur. Moom mi nga xamante ni Thomas Tuchel bi ko yor foofii ci Angleterre da koy faral di utiliser si latéral gauche bu Chelsea rek, muy def ay match yu baax. Waaye nag mbokk yi, na ngeen jàpp ni ñi nga xamante ni ñooy sunu gaynde yi dinañ déplacé wu ngir dem foofee ca Caire le 25 mars rek lay doon, foofee ca stade bu Caire nekk foofee ca Égypte. Bu ñu noppee si match boobee rek, résultat bu ñu fa mënte am, ñii di waa Égypte ak sunu gaynde yi dina ñëw fii si Sénégal le 29 mars ngir jongante li nga xamante ni mooy match retour bi foofee ca stade bu Diamniadio. Mu doon stade bu ñu tuddee ancien président de la République du Sénégal di wuyoo si turu Abdoulaye Wade.